Kon dañuy def comme Yaya Jammeh ni mu def, ku rey nit ñu jàpp la rendi la. Buñ ku rey nit ñu jàpp la devant public, ñëpp di gis, ñu rendi la comme ni nga ko defee. Kon gëm naa ni man lii dina fi jógee.
Loolu mooy yoon. Barki Serigne Touba Mbaax, fii ku fi rey laa war a rey. Waaw, da nga war a tàggale sa bopp ak sa baat.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, di sant sama mbokku cag-cag yëpp, di sant waa benn barak gi ma juddoo, fi ma yaroo, waaw.
Ginnaaw bu nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, tey waa Buzz Actu 221 dégg nañ ay rumeur yu bëri, ndax képp ku dëkk si réew mi, dégg nga ay dee yu bëri si diwaanu Sénégal fii. Tey ñu gis ne itam même fii nii benn baraak fii nii dégg nañ si benn, waaye ñu gis ne ñu bëri ñu ngi wax ne manque de sécurité la. Te soo koy xool yu bëree bëri du nekk si kaw tali bi, du nekk si mbedd yi, mais si biir kër yi lay nekk ak si biir koñ yi. En tant que citoyen, yow naka nga gisee dee bi nga dégg fii nii?
Non, loolu wax dëgg fa Yàlla moom, ñun ñëpp kenn rafetlu. Képp kuy sénégalais moom, boo déggee affaire bi naqar gi da lay met trop. Léegi nii rek cag-cag bi ma jàpp, maa ngi dem ba koñu Aziz noonu, maa ngi seetaat, maa ngi gis foofu nit ñëpp nekk fa noonu tamit. Xam nga rek te rafetul. Ah, man kenn xamatul Sénégal ban façon pays la, ndaxte affaire métti na trop. Ndaxte gars yi dañoo jàpp ne dafa mel ni comme nit ñi ay mala lañ léegi. Léegi gars yi dañuy rendi ay nit ba pare di dox si mbedd ba pare te kenn du ko jàppee dara tamit. Mu doon affaire boo xamante ne affaire bu ñaaw la, kenn rafetlu ko daal.
Kenn rafetlu ko, affaire bu ñaaw la. Waaye ñu dégg benn cas fi nga xamante ne moom moo di Touba, am na bu ñu dégg itam fee di Pikine, ñu déggaat beneen ne am na ku ñu reyaat ci biir Sénégal fii, déggaat fi maanaam si même pas un mois, si biir benn semaine sax ngay dégg rey nañ fii nit, reyaat nañ fii nit, jam nañ kii, tëmbal nañ kii canal. Si réew moo xam ne ñu ngi wax ne réew teranga la, réew boo xamante ñu ngi wax ne Sénégal benn bopp leen, kenn du ko xar ñaar, waaye yaa ngi dégg dee yu bëri di fi am. En tant que citoyen, ñu bëri di wax ne manque de sécurité, am ñuy wax ne xarit amatul. Am na itam ñoo xam ne ñu ngi dugg si internet bi di joxe ay information naan diw si la bokk. Da ngay dégg benn dee am ko dégg di joxe information, mu mel ni ne internet bi léegi dafa am ay justice yu fa nekk. Naka nga gisee mbir yi ni mel?
Non, loolu comme li ma lay wax rek, man damaa kontaan si président Gambie bi, nu mu tuddee sax, Yaya Jammeh. Bu fekkoon dañuy def comme Yaya Jammeh ni mu def, ku rey nit ñu jàpp la rendi la. Buñ ku rey nit ñu jàpp la devant public, ñëpp di gis, ñu rendi la comme ni nga ko defee. Kon gëm naa ni man lii dina fi jógee, ndaxte Sénégal moom xam nga rek affaire moom daal métti na trop. Wax dëgg fa Yàlla, métti na ba fu métti yam. Ku ko dégg moom, wax dëgg fa Yàlla, da nga koy naqaru moom bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla. Mais Tëngéej maa ngi ko doon dégg fan yee, tëli bu xonk fii rek maa ngi dégg loolu. Maa ngi dégg am na ku ñu fa rey barki démb, yëmbal tamit noonu tamit. Loolu dafa ñaaw tamit. État war na see jug bu baax a baax, def si ay matuwaayam, yokk sécurité bu baax a baax. Waaw, war na ko yokk daal.
Xam nga dañoo wax ne Abdoulaye Wade moom moo fi jëlee woon peine de mort, ku rey nit ñi rey la. Am na ñu wax ne 2001 la ko fi jëlee, am na ñu wax ne 2004. En tout cas lu si mën am ne moo ko fi jëlee. Yow naka nga gisee Abdoulaye Wade ba mu ko fi jëlee ba léegi? Da nga jàpp ne da ko fay jëlee rey yi gën a bëri, wala da ko fay jëlee nit ñi gën a am fitu rey, wala nu mu fa demee?
Non, du loolu sax, xëy na jamono changé rek. Tamit mën naa ne kilifa yi dañ fay war a def ay ñaan tamit, war nañ fa def ay ñaan bu baax a baax a baax. État même bu dee kër gu ne sax day wax ñu gën a fa saraxit, war nañ ko mën a génne. Da affaire daal ñaaw na daal ba fépp fu ñaaw yem daal, ñaaw na trop. Waaw, di ñaan Ablaye Wade suñu maam trop. Moom wax dëgg fa Yàlla, man moom laa bëgg, Ablaye Wade sama président bu baax a baax, sama président la man.
Jàmbaar, macha Allah. Muy kàddu yu am solo lool, waaye comme suñu déggee sa kàddu mu mel ne da nga jàpp ne yow peine de mort war nañ ko indiwaat Sénégal, ku rey nit ñi rey la.
Waaw, man loolu laa gëm. Loolu buñ ko defee defaat ko, man gëm naa ne rey gi dina fi wàññeeku bu baax a baax. Mais tant que ñu ngi seetaan gars yi di rey, ñu bëgg leen tëj 10 ans, tëj leen 20 ans, ñu bëgg a génn ba pare di gisaat ay mbokk ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ rey tamit, day ñaaw trop. Ku rey ñu rey la moo gën a logique man sama gis-gis.
Ku rey ñu rey la, ndax loolu Yàlla moo ko njëkk a jàngale.
Man loolu
wax ñu ko, suñ ko defee jàpp naa ne mooy génne, mooy trouver solution.
Waaw.
Ñu bëri am na ñoo xam ne tamit d'accord ñu si, mais lu si mën am daal jàpp naa ne man bu ñu ko defee solution dina am.
Buñ ko defee dina day dañ.
Day dañ.
Buñ ko defee defaat ko ba gars yi ku nekk xam ne ku rey nit dinañ la rey, man gëm naa ne dina dañ de.
Waaw, parce que li tax ñu gën ko mën a confirmer tax boo xoolee jamono corona ba ñu def couvre-feu, doo gis kenn ku taxawaalu.
Waaw, gis nga, mais moo tax ma wax la Waaw, te buñ la jàppee dinañ la dóor, nga xam ko, te da ngay teel a tëdd.
kenn mais dañ lay caw.
Kon tey ji bu fekkee ne jàpp nañ fi nit mu rey, ñu tëddal ko ren di namit comme ni mu defee, bu dina fi dañ de. Dina fi dañ bu baax a baax. Waaw.
Kon yow loolu ngay lancé suñu gouvernement bi yees bi ñu def ko.
Loolu laa leen lancé, di masawuwaat ñi nga xamante ni ñoom lañ rey seen i mbokk, di leen masawuwaat bu baax, di leen sigal, di leen jaale bu baax a baax. Waaw, di leen wax ni àdduna moom ziar de baba.
Macha Allah, comme ni nga waxee, kàddu yi am solo loolu, yaa ngi lancé waat bu baax a baax suñu autorité yi ak suñu gouvernement bi yees bi ñu def ci seen liggéey bu baax a baax. Jàpp naa ni itam dinañ si ñëw, waaye sànq dégg nañ sa biir kàddu la tax ñu commencé émission bi, Ngay wax lu jëm si seen wàllu liggéey bi di càq-càq.
Waaw.
Lan nga si bëggoon a wax?
Non, ñun ay ndaw lañ te dañoo gëm suñu bopp di liggéey. Mbote yi suñu maire day yëkkati seen natt diñ ko jëndal pour ñu si liggéey di si suturlu. Mais des fois da ngay liggéey benn junni, ñëw ba marché barak, benn policier jàpp la, nga fay fa benn 6000 francs, nga avancé waat yëmbal ñu jàpp la. Loolu bëgg naa état tamit jàppale si bu baax a baax, ndaxte ndaw ñi buñ demee ba nga xamante ne daw nañ gaal yi, yëgatuñ si gaal yi, bëgg dara di suturlu. Gars yi, boo xoolee agression bi wàññeeku na bu baax a baax. Agression bi na mu meloon wàññeeku na bu baax a baax. Boo yëpp ku nekk mu ngi liggéey, ku ne yor na sa jakarta di si cag-cag di si suturloo. Mais da ngay liggéey, policiers yi dañ koy nanguwaat si yow ba pare, xam nga rek doo mën a comprendre tamit. Des fois da ngay siisu sax, barki Serigne Saliou Mbacké, da ngay mujjee dem ba yow doo mën a xam yow ban façon nit nga.
Waaw. Mais dañaa wax ne gars yi lecture lañu woote, jub jubal jubante lañu woote, te wax nañ ni itam am na ñoo xam ne dañu yor cag-cag te duñu yor ay kayit, te wax nañ ni dina ñëw si yéen bu baax a baax pour rek defal leen ay identification yoo xamante ni comme oto yi tey, oto bu la romb am na plaque, borom oto bi am na carte grise, am na permis. Est-ce que jàppoon ni itam yéen ñu ngi yëkkati si wàllu cag-cag war ngeen am mbir mi ni mel?
Mais loolu gëm naa ko, mais tamit si kàddu lay mën a doonee. Ministre bi day taxaw daan ne cag-cag yi may naa leen àpp lu tolloog 3 mois wala 4 mois. 3 mois yooyu ku si amul kayit, bu ñu jàppee sa engin dañ koy fourrière. Bu ñu defee loolu man mën naa see ànd. Mais man tey mënumaa xëy xëy bis rek ñu ne tey cag-cag yi duñ daw, wala ñu ne cag-cag bu génn dañ koy jàpp tamit. Koo xamante ne am na ñoo xamante ne si la ñuy joxe dépasse, am na ñoo xam ne si lañ yor ay njaboot, am na ñoo xam ne si la ñuy suturloo, seen matériel yu bëri si lañ koy jënd. Tamit nga xañ leen loolu day metti trop, day metti trop. Waaw, day metti moom.
Ok, wax nga dëgg, muy kàddu yu am solo loolu. Daa mel ni itam sa mbokku cag-cag yu bëri bëgg nañ yëkkati kàddu, dinañ ñëw si ñoom après. Waaye sa dernier kàddu bi ngay lancé gouvernement bi yees bi la, yan kàddu lay doon?
Gouvernement bi daal na jàppale ndaw ñi. Man na jàppale ndaw ñi rek laa la wax, ndaxte ñun ndaw ñi ñoo ko fal. Te buñ demee ba fal ko, dañoo amoon yaakaar si moom, moo tax ñu fal ko. Kon tey amaana même bu dul ñun borom cag-cag yi dañoo sonn trop, ndaxte mënuñoo génn yëmbal ñu jàpp ñu, ñu génn Caaro ñu jàpp ñu, génn marché bara fu ñu génn ñu jàpp ñu tamit. Te ñun dañoo yaakaar suñu bopp, suñu famille dañoo yaakaar. Am na ñoo xam si lañ sutural, si lañ yor ay njaboot tamit. Nañu jàppale te Yàlla tax, ndaxte ñun état bi ñun xale la, ñun tamit ay xale la, ñun xale yi ñoo ko fal. Nañu teg loxo daal muy waaw mu yokk.
Muy kàddu am solo loolu, ñun xale yi ñoo ko fal. Waaye itam di ñaan suñu gouvernement bi yees bi mu def liggéey mu am solo, te jàpp naa dina yegg si, ndax commencé na di jubandi ay sàppe, mu jubandi sàppe gi, parce que jub jubal jubandi lañu woote. Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii di Buzz Actu 221?
Ah, xanaa di santaat nit ñi rek, di santaat waa benn baraak bu baax a baax, di sant sama mbokk cag-cagar yi, di leen sant bu baax a baax, di leen wax ne liggéey bi si kaw si kanam rek. Waaw, li Ndongo Lo di wax rek, yoonu ndaw du gaaw, te lépp luy ñëw lu ne faaw mu metti ba pare doo ko yegg si.
Maaleykum salaam, maa leen bëgg ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Ah, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, tout ku loxoom billaahi. Di leen wax ni gaan ndaw ñi sonn nañ lool, waroon borom daaru. Waaw, ñu ñoo fal ko waa, xam nga bu ñu neexoon tamit duñ fal wala, mais tamit duñ fal ba pare tamit fu ñu génn tamit mala suma waay alkaati yi tamit mala suma waay duñu may jaam. Billaahi. Suñu génnee fii nii, diggante bu gàtt, diggante bu gàtt, diggante yëmbal croisement Tali Diallo, foofu yëpp ay montage la. Foo jaar dañ lay jàpp, teggi sax dañ fay taxaw. Barki Serigne Bamba Mbaax, duñ la may, duñ la jàppee ngay doog a yeew, suñ la jàppee lekk sa benn 6000 wala sa 12 000 boo ko jëlee.
Mais des fois dañuy dégg ne dafa am ñoo xamante dañuy dawal cag-cag di def agressé. Agressé.
Mais du ñëpp tamit quoi, du ñëpp tamit, ñoom tamit dañoo war di sóoraale quoi. Ñun tamit lii tamit ñu su la ñuy suturloo quoi wala.
Mais est-ce que jarul tamit, comme ni nga ko yàgg di lam-laamee si yenn cadre yi, ne borom cag-cag yi war na leen defal ay carte grise, defal leen ay permis, defal leen ay table yoo xamante ne dina tax képp ku def ñaaw def ñu mën laa identifier?
Waaw, tamit loolu tamit yoon la moom. Waaw, loolu moom yoon la moom, nice. Loolu tamit dañ kaa war a gérer billaahi.
Mais tey en tant que citoyen, dégg nga itam temps yi rey yu bëri nañ Sénégal, foo dégg dee déggaat feneen, naka nga ko gisee en tant que citoyen?
Ah gan ndaw ñi ñooy xeexante seen biir rek billaahi. Gone yi ku si xeex génne arme, ay arme blanche moo bëri si temps bi, un deux trois ñu génne la arme jam la. Loolu tamit dafa yomb ko. Waaw, loolu tamit nguur bi moo si war a jug gan. Waaw, fii bu fekkee ay góor a góor ku xeex da ngay dagante ba sonn, ku nekk dem naan poto ndox toog. Waaw, ñu bàyyi arme yi ñuy génne ko waa tamit bu dee yoon.
Mais lan nga jàpp ne moom moo mën a jëlee foofu rey yu bëri yi?
Ah, rey yi loolu nguur moo siy jóg rek, nguur moo ciy dox ay jéegoom rek. Xam nga ñun tamit mënuñu si dara, ñun wax rek lañ mën. Xam nga tey ji mënu maa fekk sama morom tamit muy xeex génne arme, tey ji ma ne damay dugg seen biir dina aate, loolu du ma ko def. Non, non, du ma ko def, ndax mën nga yow tey ji ñaar ñuy xeex yoruñu arme sax, boo duggee seen biir dañ lay gaañ. Waxuma laa tamit ñaar ñu yor arme.
Waaw, mais boo gisee loo xam ne ay cas critique la, ñoo xamante ni ñu ngi yor arme, amoo droit nga jegele, mais am na ñoo mën a woo.
Mais waaw, mais am na ñoo mën a woo téléphone tamit, mais tamit yow tamit balaa nga leen woo fekk na c'est trop tard, fekk na c'est trop tard, def nañ li ñuy def ba pare.
Mais ñu bëri ñu ngi laam-laamee peine de mort dañ ko war a indiwaat Sénégal, ku rey nit ñi rey la, naka nga ko gisee?
Loolu mooy yoon. Barki Serigne Touba Mbacke, fii ku fi rey laa war a rey. Waaw, da nga war a tàggale sa bopp ak sa baat. Waaw, buñ ko mënul nañ ma ko jox dossier rey bi fët fët benn benn, waaw.
Kon yow instant bi su amoon ko rey nit, policiers yi jox la ne la am rey ko, wala ñu voté loi boobu, yow pare nga yow pour doon reykat?
Dama koy bëm nga naan day pare nga pour doon reykat. Dama koy bëm fët laa koy def. Bakkan dafa forte dof. War a Serigne Touba Mbacke. Waaw, ñun dañ waaw dañoo ko def ko waa dafa metti tamit su ñun tamit lool.
Sa dernier kàddu bu ngay lancé suñu autorités yu bees yi, ban kàddu lay doon?
Ah gan, yéen seen liggéey rafet na, yéen yaa ngeen am jàmm rek comme noonu, taw féex ak lépp bilaa ak taysir. Te wax nday ndaw ñu gaan ñu gën a taxawaat dëgër, gën a suul tànk yi ndengeen yaram bi. Xam ne yéen yëpp amul sens. Ay waaw, ay business ni la nii rek. Ñoom ñoo ko moom de, mais dañ koy yàqamte ko waa moo tax ñu koy jëli ji. Loolu li yëpp seen wërsëg la, mais dañ koy yàqamte.
Ko yaakaar.
Dañ koy yàqamte nice. Mais buñ toogee day ñëw. Waaw.
Kon nañ liggéey gëm Yàlla.
Noonu la demee nag, suul tànk yi ndengeen yaram bi ba Serigne Bamba. Ñu soxla wuñ alalu nit. Te buñ gisee nag da nga yaakaar ne ay defkat lañ ko waa, te fekk na demeewul noonu billaahi. Xam nga comportement ko waa mooy loolu. Billaahi noonu la demee nag.
Ok.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.